Jërë ngeen jëf. Ca taxi Louisé ga ca Dubaay, njiit réew mi Macky Sall moom la bëgg ci réew mi. L'Observateur nañu ci xëtam mu njëkk salfaañook jaxasoog xaydi gi mu gis ci dëkk bi, maanaam pagaay gi, président Macky Sall nee na dafay dakk. Ca réewum Dubaay ga mu nekk fa la yëkkate yooyu la kàddu ba wax ne mbedd mi ñu jël di fi defi atelier ba di ko def ab liggéeyukaay duñu ko nangu, loolee dafiy jeex. Yéenekaay bi nañu na mu gisee mbeddi Dubaay yi ak la mu gis ca Dubaay moo luqi bëtam, moo waral ñu dégg ko démb ci télévision Futurs Médias muy sàkku ci askanu Sénégal ñu roy ci waa Dubaay ngir mën a sàmm suñu alam gi di environnement gi. Bëccëg gi set setal yi ñu fi xewaloon di cleaning day, njiit réew mi nee na dañ cee delluwaat delloosi ko. Fa mu waxee wax jooje di ca ndajam Expo Dubaï 2020, L'Observateur nee nañu àllarbay démb ji mooy bëccëg gi ñu jagleeloon réewum Sénégal ci Expo ba. Soleil national nañu moo taxit Sénégal wane na fa boppam bu baax a baax, jaay fa la mu am. Kàdduy président national ci xët njëkk Soleil national muy wax ne train express régional bi, Smart Sénégal ak lii di futur port de Ndayane, ñetti infrastructure la ñu yu méngoo ak jamono yu ñu am te mu dëppoo ak li tax a jóg Expo Dubaï bi. Journal L'Info nañu njiit réew mi Macky Sall wane na ci Expo Dubaï ba yi muy ndamoo, mu di train express régional bi, di port ba ñuy def ca Ndayane, ba ci lii ñu naan Smart Sénégal. Ginnaaw Dubaï ak la fay xew, ñu dem ca Washington ga ca Amérique ak la fa xew. Yëral xët mu njëkku la témoigné, li mu bind moo di ginnaaw Fuuta Tampi, léegi Washington Tampi la ñuy wax, ndax ci ambassade du Sénégal ba fa nekk la ñu fa recruter ci ay locaux tax na ba diplomate de carrière yi gisatuñ fa seen bopp, amatuñu fa place. Classe yi tey lay ubbil ay buntam élèves yi, maanaam tey jii ci la école di tijji. Sud Quotidien nañu waaye ci anam wu dalul am xel na bari na ci réew mi ay école yoo xam ne ay abri provisoire lañu. Feebaru coronavirus bi donte mi ngi dellu gannaaw, terewul mi ngi ci réew mi ba léegi. Bari na école yu nekk ci réew mi yoo xam ne dañoo inondé, boole ceekit école ubbeegul, waaye ñoo ngi dégg xaat ay waxi gerew ci ay syndicat yu jaboote ay jàngalekat, ndax nee nañu li leen gouvernement bi waxoon la ñu gisagul. Ñu gis ba tey ci xët mu njëkku Le Quotidien waxi njàng meek njàngale mi. Journal bi dañu xamal ne bari na ay ñol-ñol yu am ci école yi réew mi. Benn ca moo di intendant bu lycée marchand ba ci Rufisque, coow lu rëy topp na ko ndax tuumay jalgati di détournement gu toll ci 18 million la ñu koy toppee. Le Quotidien nañu te ñol-ñol yi am ci njàng mi yemul foofee rek, ne ca Wélingara bari na fa ay élèves yu nar a raté entrée bi ci lycée d'enseignement général bu Diourbel. Bu ñu sàgganul danañu fa dàqee lu jege 400 élèves ndax dañu war a doubler. Ci xët mu njëkk journal L'As, kadduy professeur Idrissa Ba moo fa nekk, mooy njiital service pneumonie bu hôpital Albert Royer. Nee na kuy bu séntu ay cas crise d'asthme yu gën a bari ci xale yi ci ubbiteg école gi. Jàngoro jeneen juy law ci réew mi ak i loraangeem, réew mi quotidien nee nañu moo di jàngoroy cataracte, ne wàññi nañu 50 000 nit yu amee cataracte yu toog di xaar ngir ñu opéré leen. At mu Yàlla sàkkit dinañu opéré 13 000 jàpp 14 000 doomu aadama yu amee cataracte ci biir askan wi. Yewwi Askan Wi di coalition bi ëmb ñi fare ci kujje politique gi ngir élection locale yi, Source A ne nañu samedi ji di ñëw ci la ñuy def seen dépouillement, ci la ñuy xam gox bu nekk kan moo fay doon seen candidat. L'Observateur nañu lu ñeel déposé caution yi ca Caisse dépôt et consignation, juróom-ñetti liste ñoo jot a déposé gum seen caution, 120 million fa nekk gum ca déposé caution ba. Yéenekaay bi nañu gisaguñ fa waa Benno Bokk Yaakaar, gisaguñ fa waa Yewwi Askan Wi, gisaguñ fa it waa Wàllu Sénégal. Clinique Madeleine ak musiba mbaba kumba ma fa amoon dib liir bu fa faatu ci anam wu yéeme te mitti, enquête yéenekaay xëy na di ñu wax enquête ba ñu cay def ana fan la toll. Ñi ñu ciy tuumal ba tëye leen ca kaso ba, li ñuy wax moo di machine phytothérapeute ba ñu dugaloon liir ba moo amoon ay rëq-rëq. Thierno Khoureychi Sall bu moytuwul yoon dana rëq ndiggam. L'Observateur nañu ab marchand ambulant la buñ doon àtte démb ca tribunal bu Mbour, tuumay dóor ndayam ba gaañ ko lañ ko doon toppee. Waa ji bi mu taxawee ca kanamu juge ba, li mu xamal àttekat yi mooy li waral coow li lépp ba indi histoire bi yépp mi ngi jógee ci sama rakk ju jigéen, ndax li muy ëmb dafa bari te amul jëkkër, may ragal mu mujj ci taxawaalu, tax ma ko doon corriger, doon ko yar, ci la coow amee histoire.